Acca, mooy noonu, ñoo ngi amaan mbégte, kontaante jàkkaarloo ak yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation. Di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel, waaye rawatina ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, di la ñaanal li nga xamante ni mooy liberté, waaye dina ñaanal tamit ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di la ñaanal tamit li nga xamante ni mooy tawfeex bu baax a baax. Waaye démb nag arène nationale yëngu woon na, mooy si diggante ki nga xamante ne mooy Ada Fass ak Zoss. Gis ngeen lu fa xew, Ada Fass am ndam lu yaatu yaatu ci kaw ki nga xamante ni mooy Zoss. Waaye di féliciter ki nga xamante ni mooy Ada Fass, di encourager ki nga xamante ni mooy Zoss, di ko wax làmb noonu la, yàgg ngaa daan ay doomu jàmbur. Waaye tey nag maa ngi fi nga xamante ni mooy Fass, seet ci kenn koo xamante ni bu ñëwee ci làmb dañ koy bàyyi xel lool, muy Père Koundoul. Mu nekk nit ku Yàlla baaxal. Bu ñu nee Père Koundoul rek, xel yi dem ci ki nga xamante ni mooy Ada Fass. Mën nañu fas yéene waxtaan ci li nga xamante ni mooy combat bi, waxtaan tamit ci li nga xamante ni mooy actualité. Mbokk yi, dama koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñëwee li nga xamante ni mooy waxtaan bi. Père, maa ngi lay ziar.
Salaamaaleykum waa àddina ak waa Sénégal, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, surtout ma bi ma feebaree nekk CTO. Képp koo xam ne nekk nga ci personnel CTO bi rek, El Hadj Koundoul mu ngi lay nuyu, di la sant, di ñaan Yàlla fa ngeen bëgg a yeggali seen métier, Yàlla na fa Yàlla tegal leen ko fa ci kàttanu Yàlla. Waaw, merci beaucoup.
Aca, mooy noonu, nuyoo bi am na solo, Père. Père, ñu gisoon démb la woon combat ki nga xamante ne mooy Ada Fass ak Zoss. Gis nañ combat ba nu mu demee, coow li bëri woon na si diggante Ada Fass ak Zoss. Waaye laata ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy combat bi, dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy préparation bi. Père, naka la woon?
Préparation yi bokkul, parce que Ada retour ci sama loxo la. Kon bu waree feeñ, ñëpp dañuy wax ne booy bi am na doole par rapport ak bi ma tegee suma loxo.
Booy naan affaire bi yow la, Père.
Ah, lu may nañ jël Yàlla teg ko seen kanam moo gën.
Ndeysaan.
Yàlla wa Yàllaay maye ndam.
Ndeysaan.
Yàlla mën na ko jox. Dama ciy sant suma borom, sant sama ñaari waajur ak sumay doom ak sumay mbokk. Man El Hadj Koundoul, aw ma lu dul sumay mbokk ak sumay xarit, aw ma lu dul samay dëkkandoo ak samay mbokk. Di gërëm samay doom, di fonk samay doom, di ñaanal samay doom. Yàlla na Yàlla may barke bi ma Yàlla jox, wala mu jox leen bu ko ëpp. Yàlla na Yàlla taxaw, taxaw ñëpp, taxaw bépp mboolem jullit. Man na dama la gëmal na la yow ci si jëm bopp, gannaaw dëpp nga ma sa micro, xamal na ca kaw ca kanam nga jëm. Après danaa la may lu tax ma wax la loolu, te boo ko defee doo bàyyi loo ca kaw ca kanam nga jëm. Ah waaw, ok boy, merci beaucoup, voilà.
Macha Allah, am na solo.
Aada Aada dama ko yore, mere ko woon.
Préparation lamb.
Jarbaat yi ak rakk yi ak morom yi ñëpp na ma: "Père, boo jàppalul Aada du baax."
Dëgg la.
Ma ne leen na jàppale boppam, na fonk nit ñi. Ku ko nuyu mu nuyu la, ku ko nuyuwul mu war laa nuyu, parce que mooy vedette bi. Mais romb ay doomu aadama doo leen nuyu ak di def noo ko bëggee ak nu mu la neexee, man d'accord ma loolu, accepté ma loolu. Gannaaw nee ngeen ma baal ko père, danaa ko baal.
Dëgg la.
Ah, amuloon fit ñëw ci man, mais dama xelal ñi nga xam ne ñoo ñëwoon ci man pour ñaanal ko, pour ma baal ko.
Intervention.
Alors ma ne leen: "Yéen su may doom ngeen, mun leen maa ñaan lu ma leen mayul." Man quartier Fass moo ma soxal, parce que fii la samay doom juddoo, fii la ñu yaroo, fii la ñu màggee, te yéen a leen yar. Ngeen di xool ci man, sama doom musul jooy. Ak xam-xam bi ma Yàlla jox ci wàllu xam-xam ak ci wàllu gis, ma di ko sant muy suma borom. Ma di la gëmal yow ci sa jëm bopp, guy gi dama koy daan, combat bi ñëwagul.
Guy gi ngay daan?
Dama koy daan.
Te combat ba taxawagul.
Maa la wax loolu.
Mais laataa ñuy ñëw ci guy gi, dañuy ñëw ci préparation bi, comme ni ma la ko waxee sànq. Gis.
Gis nañ comme préparation bi dafa gàtt durant li Ada Fass nekk ci kaso bi, génn préparé ki nga xamante ne mooy Zoss. Yooyu naka la demee?
Préparateur physique yi bokkuñu. Ku ci nekk dafa am physique booy entraîner nit ki. Man sama préparateur physique, suñu koy xool, ñaara ko fi am, astafurla, ñett, muy Mariga bi gaañu ak Mbakke bi nekk Liberté 2 ak man ñii, ñun ñett ñooy yore système mu entraînement boobu. Da ngay am doole te da ngay dëgër. Aada ci un mois 15 jours laa ko entraîné. Xoolal ni mu def Zoss, daf ko jaay doole, won nga ne ko xale bu ndaw laa. Guy gi nag am na coow.
Père, dina ñëw si guy gi, mais Ada Fass durant nga koy entraîné, cooli topp ko, xam nga gars yi lu ci ñu ci bëri di wax problème yeeg yooyu noonu en tant que coach.
Dama ko daan Dama ko daan woo ne ko sama retour par rapport ak ni nga daan dundee, su ma la entraîné ba pare, demal nga reer tëdd.
Yooyu nan la la doon?
Tant que yaa ngi am nelaw yu doy, sa xel dana dal te da ngay am doole.
Kon cette fois-ci affaire yi teg na ko ci yoon.
Loolu non, bu ko tegul ci yoon ma bàyyi ko. Man du ma booy, man neexalu ma mbër, man mbër dundalu ma. Su ma yërmande laay am di ko may mbër parce que dama jaar ci sport, mais mbër joxaguma loo xam ne sedd na suma xol.
Dañ doon dégg sa interview yi nga mujjee def, nga ne Ada dafa war a delloo ñëpp cër, waaye dafa mel ni loolu démb gis nañ ko.
Waa, xam nga dafa am loo xam ne ñoom ci seen jëm bopp ak moom mi nga xam ne la mu daan dund doon lu koy arrangé, parce que mënoo nekk ci quartier, war a yëg nit ñi, war a safoon nit ñi, di wane fulla ak fayda, te nga juddoo ci koñ bi, yoro fi ñu xam sa démb, xam sa tey. Boo leen rombee da nga la war a fonk, war leen respecté. Kaddu googu laa ko doon ñaax parce que ñëpp dañ ko bàyyi woon. Mais bi may ñëwee sama retour, dama ko woo ne ko yëgaloog nit ñi, koo romb nuyu ko, ku la gisul sax fexeel ba mu gis la nga nuyu ko. Ah, conseil yooyu nag la Ada topp quoi, parce que lu bëri dañ ne ci moom. Nee naa ko xamoo woon boîte, ñi la yóbbu ci boîte di la wane ngay fësal sa bopp, di def loo xam ne ñun neexuñu. Man duma ci ànd ak yow parce que dama bëgg nga liggéeyal sa yaay, man koo jëndal kër, xol bi sedd. Boo ko defee, man mii sa entraîneur, suma xol day daal di sedd quoi.
Gis nañ ñu ne combat bi suba la, Ada Fass Zoss. Ñu dem ba ay côté 19 heures, 20 heures, 21 heures, ñu dégg na Zoss dafa def choc ci moto Malibu. Yéen bu ngeen déggee li nga xamante ne mooy choc bi, fan la leen fekk ak nan la leen def ak seen mbër tamit, lan la wax?
Bi ma déggee loolu, dama ne Ada Fass, Kii daf la bëgg a déstabiliser ak li nga dugg li nga liggéey ci gàllaaj, loolu la bëgg a yàq.
Ada Fass.
Mais continuer ce chemin, xamal ne day ñëw, day bëre. Zoss mënuñu gën a yeewu.
Kon yéen jàpp stratégie bu Zoss teg la.
Loo doon dund, mais du jàll. Ñu doomu Fass la, ñu xam-xam bi fii la. Waa Parcelle fii lañ jógee, ñu toxal leen ñu dem Parcelle. Boobu Parcelle amul dara. Ñii jógee Médina, ñii jógee Fass, ñii jógee Colobane, genn wàll gi yëpp ñoo dëkk ci Parcelle tey.
Ada woowu la ne la: "Père, làmb ji dama ci am jiixi jaaxa, est-ce que dinaa bëre wala du ma bëre?"
Yarew ma noonu Aada. Aada du ma sa xalaat loolu. Heure bu ko defee ma tekki suma ngemb ak Aada. Dama bëgg a góor gu dëgër te moom laa ko yaree.
Bu leen leeroon Zoss du ñëw ci stade bi, di ngeen ñëw?
Mais dañuy jox suñu ko non, dañuy ñëw continuer suñu contrat ba ñuy jox suñu victoire, ñu dem suñu yoon. Mais duñ ñëw moom. Kooku buñ ko defee day mel ni Zoss dañ koy gunge ci li mu bëgg. Duñ mës a xalaat loolu.
Beneen mbir am na, gis nañ ngeen teel a ñëw ci stade bi. Ay tettal la wala li nga xamante ne da ngeen ko préparé wala lan?
Dafa am loo xam ni làmb la, di wax li ngay def, bu ëllëgee keneen nangu loolu, def leneen lu bokkul ak loolu. Ñun nañ lay bett rek. Ñun buñ la bettee Bu ñu waree ñëw 5 heures ñëw 2 heures, xamal ne bett nañ la. Bu ñu waree ñëw 3 heures ñëw 6 heures, xamal ne bett nañ la. Ñun kenn mënu ñoo tànte. Noonu la demee quoi.
Mais père, gis nañ mystique bi dafa bëri.
Waaw, xam nga lu ko waral? Fi mu jóge la woon. Soo ko xoolee, changé na ngemb. Ngemb li changé na ko.
Changé na ko.
Aada da daan boot mu mel ni kuy boot liir lépp ci wàllu gàllaaj. Dindi nañ ko ci moom parce que gëm Yàlla bokkul ci loolu. Làmb la nag, dañu la nga ngembu. Mais yaa xam ni ngay ngemboo. Bu diisul rek baax quoi, mais bu diisee day doon loo xam ne lay sonal quoi.
Mais gis nañ koo xamante ni Parcelle lañ ko xamee, muy Sa Touba. Gis nañ ko moom tamit mu ñëw jàppale ki nga xamante ne mooy Ada Fass ba dem si li nga xamante ne mooy cumukaayam.
Xam nga Sa Touba dafay taalibe Cheikh Modou Kara, te Aba Kara di xaritam, di mbokkam taalibeem. Aba era Ada Fass. Aba aada léppam la. Te Aba Kara, man mi di wax ak yow nii, sama feebar dugg na ak man foo xam ne fu sore sori.
Macha Allah.
Du ma ne lii la ma defal, du ma ne laa la ma defal, mais moom xam na, man xam naa. Dama wooyee lu dul père. Aba misaalu taalibe laa koy xoolee. Mooy jub ak wax loo xam ne dëgg la. Aba du fen. Aba lu mu amul da lay wax père bilaay dama diis. Muy jëmm joo xam ne Yàllaa ko tëggal boppam. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Di wax Aba Kara lépp lu mu defal aada rek, aada war na ko koo fay lu ko ëpp.
Côté mobilisation, coow li am, coow li bëri ci Ada Fass ba yenn booy génn doon taal ay t-shirt, xam nga jot ak moom, ñu ne dootuñu demati ci li nga xamante ne mooy làmb. Mais gis nañ démb la booy waxoon, gisuñu si dara. Stade bi dafa gën a taaru, Ada dafa gën a yëngal li nga xamante ne mooy public.
Booy sama xorom ak sama sànqal maa ko moom. Fa muy sabe, fa muy safee, du mbër moo ma ko jox. Mbër day tàllal rek ma jox ko mu def ko. Mbooloo la koy daal di fekk si, bu dee ay jinne la sax dañuy ñëw sax dañuy ñëw. Démb xam nga ne stade bi fees na dal.
Macha Allah.
Voilà, kon nag aada moo ma yorel, mais du man maa ko yorel, man mi bàyyam.
Mais gëm nga ni liñ daan wax aara Ndakaaru?
Xam nga Ndakaaru, booy buñ ko gisee ci benn gox ne foofooy Ndakaaru, dañuy nax seen bopp parce que judduwuñu.
Dëgg la.
Parce que boo leen doon laaj tey Ndakaaru ñaata néegu ñax fi nekkoon, duñ la ko wax. Lii ngay gis ni yëpp tey la tey. Mais juróom-ñaari néegu ñax ñoo nekkoon biir Ndakaaru. Samay maama fa nekkoon. Man surtout Baye Bëkk Pay la. Baye Bëkk Pay moo ma ngénte. Maam Xari Jóob Ndaagu bu mbot ak Souleymane Pay ak Farba Pay ñoo ma ngénte. Man seen sët la, seen jarbaat la. Parce que sama yaay mu ngi tudd, du ma sax tur yi parce que boo ko waxee ëllëg man mën nga am gàllankoor ci saay-saay yu bon yi.
Dëgg la.
Waaw, mais nag waa Mbot laa man, fa laa juddoo. Rue Sandiniéry, angle Polol.
Macha Allah.
Voilà.
Père, démb bi nga gisee Zoss dugg si stade bi, état de forme moom nan nga ko gisee ak lan moo ñëw sa xel?
Zoss ñëw na lu yàgg, mais yéen boobu yéen a ngi ci stade bi. Lim doon indi ci wàllu tappale di wax wala boot leen ma wala ma soox sooxlu ñu xam ne dama gaañu. Bi mu duggee ci làmb ji, ñun la ñu def la soos feeñal boppam. Ñu ngi xam-xam boo xam ne nit bu tappalee ñu xam ko.
Kon Zoss bi muy ñëw si stade bi da doon tappale.
Mais yabul waa gaa yi nga xam ne ñoo tëgg làmb ji.
Dëgg la.
Papa Sow suma doom la, suma mag a ko jur. Te am na baatare boo xam ne am na ko ci Fass. Kon Zoss bu bëggee teg xel du mënul jàll.
Mais état de forme moom nan nga ko gisee?
Boo xool su bëgg a lekkaat dara ci làmb ji, affaire du ay machine. Entraînement boo bëggee am doole da ngay def musculation sur place. Boo ba defee musculation sur place da ngay am vivacité bi, parce que bu boobaa lépp loo xam ne ce qui est graisse dootul bokk ci yow.
Mais ñu si bëri nee nañ Ada bëri na daan, mais li mu waroon indi ci état de forme boo xamante ne bu wóor Bu fekkoon dafa bëre ak moromam, mënoon na am problème.
Waaw, mais da ngay seet Ada bi mu jubóog man ak bi mu jubóog boy yi, ci un mois 15 jours ci la yem. Ma doog ko jël nag di ko entraîné. Lii mu indi foogee ñu ne woon Ada lii dina ko am.
Kon yow jàpp nga ni affaire yi daa des li war ci entraînement moom Ada Fass.
Li may digal Ada Fass mooy na continuer entraînement am, parce que li ko dese bëri na. Bu mu ne daan naa mbër rek dootuma ñëw entraînement, wala bu mu amee combat lay ñëw entraînement. Nanguwuma loolu, na continuer ay entraînement am, même buy def trois séances par jour baax na. Wala muy def deux séances par jour doy na, mais bu mu lâché, bu mu bàyyi yaramam. Te nay teel a tëdd, na gëm boppam ne nit ñi ko gën, nit ñi ko gëm gënu leen, dañ koo bëgg ngir Fass, muy Fass, Colobane, Médina. Démb gis naa gars yi Médina, Colobane yi ñëw fi démb di wax ak man. Lu dul jàmm Fass ak jàmm Colobane, dara waru fa ñaaw. Parce que Mor Kankang suma doom la. Yeneen booy yi bëre foofu sumay jarbaat lañu. Waaw, ñoom ñëpp sumay jarbaat lañu. Tu vois, kon am na loo xam ni bu ko supporter di dund, ñun dunduñu loolu, ñun dañoo bokk démb.
Ndeysaan. Arbitre bi sifflé si diggante Ada Fass ak Zoss. Père, yan stratégie nga teg?
Dama ne ko tàllalal sa benn loxo. Fa la Zoss jaaxle.
Cadré ko.
Parce que bu tàllaloon ñaari loxoom di lewaatoo mën na ko bët. Mais ndaama la, dama ne ko tàllal benn loxo bi, xaar téye sa uppercut. Zoss biñ ko dooree uppercut, dafa daw arrière, xam na booy bi loxo bi diis na, te bu toppee xeex booy bi da koy toroxal.
Dafa daw xeex.
Dafa daw xeex bi. Ah booy, oh, démb sama rongoñ tuuru na sax.
Ndeysaan.
Parce que lu tax ma sama rongoñ tuuru, ñëpp dañ na ma yaay bàyyi Ada Fass.
Dëgg la.
Mu neex ma lool, ma nangu ko lool ngir booy bi sama doom la, sama xarit la. Te sama doom ji nga xam ne mooy Baye Niass, ma tuddee ko Baye Niass, ak maam Diarra Bousso, ñoom dañoo bëgg Ada.
Macha Allah.
Waaw, kon Ada dama ko boole ci sama njaboot quoi.
Mais xaaroon nga bëre bi jeexee si suuf démb?
Mais moom laa ko wax, nee naa day bët. Bu bëttee mu ne ma ne ko fexeel noo ko ndenge ñee, boo ko baajee baajaat comme amul abdominaux.
Dëgg la, mais gis nañ bi ñu demee si suuf ba tey Ada nangul bàyyi loxo bi.
Non, du ko bàyyi, parce que bu ko bàyyi woon Zoss bëtt ko. Non, loxo boobu du ko bàyyi, loxo moom mooy gagnant bi.
Am na solo père. Ada daan ki nga xamante ni mooy Zoss. Laata muy génn stade bi, ñu si bëri wax nañ seen point de vue ne Ada actuellement guy gi la war a bëreel. Père, ma ñëw commencé gu ñu waxtaan sax, nga ñëw rek directement si guy gi. Père, lan nga gis si guy gi?
Xam nga, booy wuti roi des arènes, ñii doon nekk ci buntu nekk roi des arènes, boo tolloo fi nga toll da nga war a bëre ñoom pour mën a jot roi des arènes. Ada foofu la toll. Xale la, 25 ans, xale la.
Dëgg la, mais père, lan nga mun ci guy gi?
Lu may?
Lan nga mun ci guy gi?
Benteñe laa man.
Ah.
Benteñe laa.
Benteñe nga.
Waaw, moom guy la, man benteñe laa.
Lu leen différencier?
Gudd ñaay.
Dégguma.
Gudd ñaay moo leen différence ak dëgër.
Ak dëgër.
Waaw.
Ñu gis guy gi, booy bu musa të moom moo lay daan. Gis nañ fi ki nga xamante ne ak
Aki booyam.
Ak i booyam.
Voilà. Ada Fass bi la juddoo.
Dëgg la.
Ci benteñe bi.
Dëgg la.
Guy gi mu tuddee boppam guy gi.
Waaw.
Ñun benteñe lañ am, muy kër gu sedd nekk grand place, boo yëpp di fa daje.
Kon combat boobu daal nay metti.
Waaw, dafa war a métti parce que confirmation lay doon ci Ada pour fa mu jëm.
Luy metti, est-ce que du jóge ci yéen?
Ñun bañuñu dara, boo ñu dóoree tey, bu subaa ñu dóor.
Mais père, avance guy gi ñeme nga ko, ñeme ngeen ko jël yéen?
Lekk nañ ko.
Jël ngeen ko.
Lekk nañ ko. Ñun amul bu ñu avance bu ñuy teg ci suñu kanam ñu di wax delloo ko.
Mais gaynde mer la fanaanoo de.
Lu ñuy wax ci ñay?
Laaj naa la ko.
Ñay de defe naa bakkanam gudd na de. Te bu la laxasoo, bu la xëccee nga ñëw de.
Nga perturbé.
Waaw, maa la wax loolu. Dana la xamal leen affaire yi ci cadre technique la. Lamba.
Cadre technique.
Waaw, lamba ci cadre technique la bokk.
Kon mu la déggee dafa mel ne Ada moo gën a technique Guy gi.
Guy gi benn jàpp la am. Guy gi boo xeexee moom, boo ko dóoree mu xunn, ku neex a bëre la ngoog.
Boo ko dóoree.
Day xunn.
Xund mooy daw.
Gaaw day mer.
Day
Waaw, day mer. Waaw, ku neex a bëre la ngoog. Booy bëreeg nit ki ngay gagnant, buñ la dóoree da nga war a ree, même bu dara jénne da nga war a ree.
Mais cette fois-ci est-ce que dina yomb? Parce que daa mën a bës, daa mën bës te du maye dara, loo ko may mu jël moom Guy gi.
Guy gee ñu war a may parce que nijaay la ci aada. Kon aada bu nekkee ci yoon guddi, guy gi waru ko mën a xañ guy gi yoon wi quoi.
Guy gi ñëw taxaw, nangul jël ay initiative am comme ni mu def contre Ama Baldé, bàyyi Ama Baldé bëre.
Mais loolu Xam-xam boobu yëpp mu ngi ci man ma denc.
lamb ja.
Bu ñu waree bëre guy gi, dama koy wax nii ngay bëree.
Maa du leen épuisé.
Non, mënuñu booy be ko koof. Guy gi fi ñu toll mu ngi lekk ay bif tegam.
Non, instant yi daal, instant yi moo ngi si forme.
Rek guy gi fi ñu toll mu ngi lekk ay bif tegam ak ay xaram. Yaram wa day diis wala mu dindiwaat lépp yem ci laax akam soow. Bu ko deful rek hop nay lekk cere bu baax.
Ñu lekk cere.
Waaw, te bàyyi yàpp wi ak ganaar yi.
Mais combat yi ngeen daan jël ak yii dina différence.
Waaw, chaque combat noonu lay demee, day am différent parce que doona benn combat rek li nit ki bëre rek loolu laay gis quoi. Non, demewul noonu, demewul noonu, demewul noonu, parce que am na ci loo xam ne ñun ci suñ jëm bopp buñ ci tolloo wala ñu egg ci dañuy tegal ay combat am, lépp la ñuy gis.
Dañoo dégg ne guy gi ne moom bu arbitre bu balaa arbitre bi soufflé, bu jatee ba pare amul benn mbër bu ko të.
Non, xam-xamam lay génne foofu.
Xam-xamam lay génne foofu.
Ñun lu ñu xaar jat yooyu muy def, bu ko defee ñu koj ko. Na Bu arbitre soufflé, nay jat nga di ko may libre.
defee?
Non, ñun duñ def loolu.
Maa jati du leen perdre.
Non, duñu, non, ñun loolu tiitaluñu ko. Ñun waa kër Seydou Jamilu.
Ko musa jat dalay daan de.
Oho, ñun waa kër Seydou Jamilu la ñu. Kër koñu Moustapha Sy, borom ñetti leer yi, ñun foofu lañ dëkk.
Am na solo.
Te mooy leeral Fass.
Am na solo, père.